Boo ko ëppul doole ak boo ko sàccul doole, c'est diamétralement, maanaam c'est C'est pas pareil.
Opposé, waaw, c'est pas pareil. Ouais, c'est clair.
Lan la Fadam bëgg wax plutôt mooy Modou Lo waruloo rëy ba boo ñëw jëf nii, déedéet. Mooy da nga koy sàcc doole intérieurement ba mën ko imposer ta force.
D'accord, ouais.
Moo tax Fadam pointé du doigt à Sa Thiès ne ko demal nga liggéey waat,
Parce que des na.
des na. Tey moom bi ma gisee Modou Lo, man dinaa expliquer li tax man la d'accord ma.
Ñëwal.
Dama gis Modou Lo nekk ci yoonu jël même poids ba mu amoon digganteem ak Siteu.
Ah bon?
Waay waay, man Modou Lo xam nga dooleem fan laa koy nattee? Ci poitrine bi toujours laay xool ak ci omoplate yi fii ci gannaaw. Modou Lo bu commencé yaatu rek du ma d'accord.
Te da nga gis ni mu yaatu.
Mu ngi yaatu. Du mbër muy yaatu. Modou Lo du mbër mu soxla volume. Modou Lo bu dafay athlétique. Li may wax ni ñi may waxal, nañu dem seetaani image yi bu baax.
D'accord.
Nañu xool doowu Modou Lo, xool ses épaules.
Bu wagan bu ñu mënee am image bi wala du mën a nekk.
Waa nga mën dawal vidéo bi ci suuf ñu xool ko.
Doole.
Après ndax damay dugal Fadam léegi ci kanam. Boo xoolee dënn bi, largeur dënn bi, nga xool l'épaisseur de ses épaules, nga xool dos bi, da lay wër Modou Lo lum xoola lum ci dolli day maanaam day
Day diis.
jël poids, day diis. Te Modou Lo est un athlète.
Ah mais combat bi des na tamit, sëñ bi.
Waa boo xoolee ma ji nga dugg ci décembre de janvier, février, mars, avril. Donc pour man dama xamul nag lan mooy expliquer forme bi. Li may wax nii lu jara bàyyi xel la ma jigéen. Xoolal image yu Modou Lo attentivement, nga dem def rétrospective, xool forme physique gu Modou Lo ca digganteem ak Boy Niang bu mucc bi.
Ok.
Du ma ni forme bi baaxul de, mais dama ni mu ngi jël yoonu,
Yoon waaw, da nga ko.
mu ngi jël yoonam. Te combat bii Modou Lo n'a pas besoin de toll ni sax Sa Thiès pour mën ko daan, déedéet.
Da nga bëgg mu indi moins que ça.
Pas moins que ça, c'est coach dinañu xam.
Wala bu mënee maintenir bi c'est bon.
Man daal forme ba mu yoroon ci digganteem ak Boy Niang ak Ama Baldé, forme bu ma neex la ci lam, forme bu ma neex a neex a neex a neex a neex a neex la ci lam.
Waaw, ndax nee na li nga wax loolu la Gabriel wax.
Waay waay waay,
Nee na bu Modou Lo ne va pas faire la même erreur que contre Siteu.
bo
Soit daal daa teel a commencé jël poids toj ko, il va ramener physique contre Ama Baldé.
ah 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 jërëjëf. Kon xam nga ne kon li may wax xam naa ko.
Waaw.
Léegi nag nañ jëlee alaaj sàppali moom mi demoon sur le terrain, mais gis naa ko mu bëri Modou Lo lu neex.
Ayca.
Ay fara moo mën a bëre waaye daanuñu ko de, dañoo match nul,
Ku daan ku daan match ni loolu rëy na.
dañoo nil. Moom nag comme alaaj sàppali moo demoon sur le terrain dem xooli ba gis Modou Lo.
Aywa.
Asalaamu aleykum
Buur, ziar naa la.
alaaj sàppali wadd ak maa Lamine sama gér gi, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax, buur.
Ñoo ngi lay ziar, bàyyi la nga nuyoog mbokki internet yi sàppali.
Ñu ngi amateur yëpp di leen ñaanal jàmm ak sutura. Gannaaw wàññi ma rajo bi tuuti, di leen ñaan ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax, di leen ñaanal sutura ak xewal yu bare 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 ci barke Seydina Muhammad. Buur.
Waaye Fadam la nga bëreeg Modou Lo lan la?
Ay buur, waaye dama jëy, waaye Modou Lo moom tout droit rek.
Ah
Modou Lo loolu moom la neex, ndaanaan la.
Fadam dese nga ay nga la ñu nekkati de.
Wallahi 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 buur, am nañ ci yaakaar de.
Wallaay ndeysaan. Fadam sànq damay wax ci forme Modou Lo ah.
Waaw.
Man gis naa Sa Thiès, gis naa Modou Lo. Tey boo doon jàngat forme physique gu Modou Lo en tant que sportif ah, tey lan nga nan nga ko mën a juger?
Waaw.
D'accord nga ci, d'accord ci, lan la war a corriger, lan la war a.
Non non, am Modou Lo amul lu ñu koy corriger ci côté état de forme, mbedd bi ngay jàdd, amul lu ñu koy corriger ci niveau état de forme. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Mooy fi mu déparé ak fi mu toll. Buur, Modou Lo, xam nga lu ñu ko war a def? Mooy félicité ko. Balaa ñu ko félicité ci ambassadeur bi, dañ koy félicité ci état de forme ak ni mu nekkee sport.
Ni mu fonkee sport effectivement.
Ni mu fonkee sport ak ni mu nekkee ndaanaan.
Buur, état de forme Modou Lo ni problème de. Modou Lo yor na état de forme boo xam ne gis nga athlète booy débuté ci làmb di jëbëre combat boo xam ne nii des na ay weer. Da ngaa war a liggéey état de forme boo xam ne nii, état de forme boo xam ne nii ñëpp dañ ciy bàyyi xel. Ñëpp liñ ciy bàyyi xel mooy yow looy Modou Lo li muy gën a dem di gën a am lim soxla. Même fii ma fekk lu muy gën a dem di gën a am lim soxla. Kon Modou Lo ndaanaan la, champion la. Te li gën a garaaw mooy buur, Modou Lo niveau état de forme bi mu toll daf ma yéem, man daf ma yéem.
Nu mu la yéemee, Fadam?
Waaw, dama xam ne kii xam na li mu bëgg quoi.
Mais da nga jàpp ni fii ak combat ak Sa Thiès da koy yokk wala da koy wàññi?
Non, déggu li ma la wax, kii daf am na loo xam ne nii mu ngi liggéey pareegul, mais da ngay xool ne xam ne am na ci benn angle bu mu jëm. Boo xoolee Modou Lo da ngay xam ne kii am na ci angle bu mu jëm.
Yow Fadam, gis nga Sa Thiès keroog kër Malick Gakou, tey gis nga Modou Lo ci sa bët. Tey boo doon évaluer ñaari forme physique yi.
Ñaari forme la yoo xam ne nii tey jii buñ ci soxla woon, bu ñu soxla woon 10, dañoo liggéey 18, léegi nag dañuy wàcc jëm 10.
Dégg naa la.
Ok, li ñu yor nii ñoom soxla wuñu ko. Mais liggéey nañ muscle bu ëpp, liggéey nañ doole yaram muscle bu xaw a débordé, mais je préfère ñoom xam nañ ne dañ koy liggéey te buñ ko liggéeyee balaa làmb ja li ñu am dañ ko soxla. Ndax bu fàttali nag buur, combat bi des na.
Waaw, des na, mois d'avril la.
Waaw, combat bi des na.
Fadam, tey Modou Lo tey dem ba toll fi ci làmb di gagné tey ma ne Modou Lo tey dem ba toll fi ci làmb di gagné influence chaque jour, di gagné ci côté relation, di gagné ci côté respect, di gagné maanaam di teg chaque jour Modou Lo di des di séduire monde làmb.
Mais xam nga lu waral loolu? Xam nga lu waral loolu?
Lu waral loolu, sàppali?
Mooy image. Image am da ko fonk. Pour Modou Lo da fonk image am. Buur, Modou Lo doo ko dégg ci détail mukk ci ba laa yomb de.
Déedéet.
Doo ko dégg ci dara loo xam ne lii luñ koy xamee la. Te tey fexe na ba image am, boo jëlee photo Modou Lo ak communication Modou Lo ñoo bokk. Boo jëlee photo Modou Lo ak communication Modou Lo ñoo bokk. Ni Modou Lo di waxee muy am impact, boo posté photo noonu lay amee impact. Loolu nag bu amee image doomu image ba tax. Image Modou Lo moo tax. Buur, Sa Thiès lu mu liggéey doyul ci làmb.
Boobu ba tey Fadam maa ngi dégg ngay insister ci loolu.
Waaw.
Sa Thiès lu mu liggéey doyul.
Waaw, dama xam ne Modou Lo mi osé simmi ko ci kanamu caméra yi.
Waaw, dawul kenn, làqtuwul kenn.
Mental.
Waaw, xoful dara Fadam, xalaatul dara.
Non, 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 ragalul de.
Ay waay Modou tàmbalaa sa béy la Fadam.
Waaw, daanaan la te buur kaay ma xamal la ñaari baat. Modou Lo wane na ne affaire bi du ay gàllaaj, du ay affaire rek yooyu.
Du ay nappaateeg teg ay barrière rek.
Non, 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 non.
Bañ ko tibb sa tànk ak nangam nangam.
Non, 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 non. Du loolu, du loolu, du loolu. Li Modou Lo wane daal mooy xam na ne moom xam na làmb fan la jëm ak moom. Sa téléphone ma dugal la sama numéro, ma dugal la ko yëf.
Waaw.
Léegi nag buur, fi combat bi jëm. Ban Sa Thiès mooy préparé Modou Lo fa lañ jëm.
Ban Sa Thiès ak Sa Thiès ban Modou Lo lay préparé?
Sa Thiès ban Modou Lo lay préparé?
Ban Modou Lo lay préparé?
Waaw, ban Modou Lo.
Waaw, ban Modou Lo lay préparé mentalement?
Waaw, mentalement.
Surtout.
Bu doon côté de mental la, Sa Thiès Modou Lo gagné na ko.
Ah.
Waaw, bu dee côté mental.
Waaw.
Modou Lo gagné na ko, xam nga dama gagné ko.
Lu tax sàppali?
Am adversaire bu mel ni Sa Thiès.
Di bëree combat royal.
Di bëri combat royal si ko ci kanamu Sénégalais yi, kooku wane ne man li ma nekk gëm naa ko.
Dëgg la de.
Sa Thiès moo war a won Sénégalais yi ne man mi am naa opportunité ak doole ak cardio ak résistance bu mën a daan Modou Lo.
Sa Thiès na décomplexé wu nga bëgg wax Fadam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sàppali, sadaqallaahu azim. La ilaha illallah. Ay waay sàppali wax na ma jigéen.
Wax kay.
Wax na de. Te gis nga li mu wax nii, point bu essentiel la, point bu jar a bàyyi xel la. Mooy tey bu doon bataille psychologique la, Modou Lo gagné na ko. Maa ji xoolu Modou Lo ci état de forme bi mu nekk tey. Mbër bu njëkk danaan bëre combat royal dina bëtu koñam Dañ koy baare ay barrière presque 1000 mètres carrés.
Xale yi duñ nelaw, ñuy monter garde.
Xale yi du nelaw di monter garde. Mais xoola Modou Tambala sa béy bi. Ay ma jigéen, ma jigéen kii rentré à Modou Lo. Maa ngi lii, maa ngi koy soog a gis. Ce combat des 4 mois. Nga mën a jargandeelu nii. Summeeku sol kilot. Xoolal le petit-fils de Kutuku.
Waaw, wéetu ci de.
Francky weetu ci.
Wéetu ci de.
Nee la booy waxoon naa la fii ne la booy wut wutal gelu njaago, booy wut wutal xaritu njaago.
Waaw,
Dañu fidèle dans l'amitié. Xoola ñoom góor a soog, xoola ñoom Mbàkke Fay, xoola ñoom wee topp.
ndeysaan. Wallaay wallaay.
Moo tax ma ni sàppali tey wax na lu ma jommal ak lu ma tiital. Mooy bu doon bataille psychologique la, Modou Lo a déjà battu Sa Thiès. Lii la sàppali wax de.
Yow la wax.
Nangul naa ko de li mu wax.
Aha.
Waaw.
Lu tax sëñ bi? Mais yow instant bi gisoo kañ nga gëj a gis Sa Thiès nga ne?
Keroog ba mu demee kër Malick Gakou, mais Modou Lo bi combat bi commencé ba tey mu ngi ñëw entraînement fi mu daan entraîné, mu ngi dox ay soxlaam.
Làqatuwul daal.
Du ñëw entraînement di segg gaa yi, di xool ku ci bokk ku ci bokkul. Bu ñëwee il s'entraîne ak ñi mu daan entraîné loo, ñëw daw def physique def cardio, ñëw takk ngem bu bëree. Donc lan lay wane mooy que yenuwul bés bi. Keroog nag dégg naa Alaaji Malick Gakou woote wallu wallu, ndax nee na képp kuy doom Géejawaay, képp kuy doom Géejawaay war ngaa def sa kéem lay kattan, sa kéem lay kattan ba Sa Thiès nekk roi des arènes.
Wallu bu demee nag.
Ma ne monsieur le ministre nag mu ngi woote wallu nag, te monsieur le ministre nag man xamoon naa ko, guerrier pire la woon, ndax moom polonais la woon, ndax moom polonais la. Ah, est-ce que xam nga Malick Gakou polonais la?
Ok. Ah.
Ah, polonais la, booy Pologne la de. Waaye keroog nag moom wax dëgg Yàlla, ndax keroog gisaa fa Baye Ndiaye from Guédiawaye, gisaa fa Lac de Guiers 2 from Guédiawaye, gisaa Faram tout from Guédiawaye. Malick Gakou daal nee na képp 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 nii la ko waxee de, képp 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 ku dem Guédiawaye war ngaa def sa kem lay kàttan ba Sa Thiès nekk roi des arènes.
Gabriel moom tamit day xam dégg nga, gis nga lu bind.
Ah, un chat on l'appelle de par son pronom. Léegi waaw, le chat
Yeggali. Déedéet, yeggali phrase bi.
mu ne le bien, mu ne buur, il faut appeler un chat un chat. Il a rien à voir avec Simba. Non non non, man ba tey tudduma fi Simba.
Ah, baax na.
Damay bañ rugi sila mi jàpp ni dañuy gaaruwaale Balla Gaye 2.
Ku ci mer. Gaaru wàllu
Balla Gaye 2 benn affaire, loolu dinañ ci ñëw. Mais li wóor ba wóor ba wóor daal ma jigéen mooy Modou Lo marqué na empreinte am ci histoire làmb.
Waaw sëñ bi, baal ma balaa nga yeggali foofu. Kon li nga waxoon ni li nga bëgg gis ci Sa Thiès ba léegi gisagoo ko?
Gisaguma ko.
Gisagoo ko.
Modou Lo futtee ko nañu gis ko, mën nga ci joxe sa xalaat. Sa Thiès keroog benn jean dégradé la jëm, xaw ma jean délavé kër Alaaji Malick Gakou. Mais psychologiquement daal Modou Lo est plus zen, Modou Lo est plus à l'aise pour dire vrai. Te nag mental bu baax la ci combat bu toll nii vraiment. Ah, nga am mentalité bi, pour man c'est un très bon départ.
Ah, macha Allah. Sëñ bi, comme que lu des ci temps bi bëriwul, ñu jàll ci beneen point.
Acca bismillah maa ji.
Waaw, ñu wax